مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وصل ربي على الهادي وشيعته وصحبه من لطي الدين قد نشرا.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وجاهدوا معه في الله واجتهدوا وهاجروا وله آووا وقد نصرا.
مولاي صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أعوذ بالله العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله وكفى، وصلاة الله وسلامه على النبي المصطفى، وصل اللهم عليه وعلى آله وأصحابه بكرة وأصيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. صدق الله مولانا العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi nuy déglu, noo ngi leen di nuyu, di leen sargal, di leen tatagal, di leen ndokkeel ci weer wu tedd wu màgg wu rëy wii nu ne, di weeru rabiul awal, wolof di ko firee gàmmu, di ko tuddee gàmmu, di weer wi nga xam ni sangu àdduna ak sangu àllaaxira ci la gane woon àdduna, ci li gën a bari ci li bindkatu siira yi saxal. Am na wuute gu ndaw gu ci am, waaye boo jëlee bindkat yi bind ci jaar-jaaru sayiduna Muhammad, buñ dee 190 yépp dëppoo nañu ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mi ngi gane àdduna ci weer wi ñu nekk. Weer wi nag ngëneelam mooy borom ngëneel li ci gane àdduna, moo wane ngëneelu weer wi. Bu dul wane ki gane àdduna ci weer wi, kon weer wi yenoo yemoog weer yépp. Waaye li tax weer wi yemoowul ak yeneeni weer mooy ki nga xam ne yemoowul ak kenn kuy dukkat ci kaw suuf, muy sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ci la gane àdduna. Moo tax ñi ciy ndokkele jullit ñépp. Bu ñu ne jullit ñi mooy ñi sopp yenent bi, ñi ko gëm, ñi ko topp sallallahu alayhi wa sallam. Yenent bi nga xam ne laay ji ñu ubbee léegi muy laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi, suñ borom moo nuy présenté ci laaye ji sayyiduna Muhammad.
Di wax ni ca dëgg-dëgg dikkal na leen yéen xeet wi yenent boo xam ne mi ngi bàyyeekoo ci yéen, muy min anfusikum. Bu dee min anfusikum la, am na yuy maas min anfusikum, am na yuy maas min anfasikum. Bu dee min anfusikum mooy nit la comme yéen, Yàlla yebalul malaaka wala jinne, ni ko noonu am ñu ko daw, am ñu leen, am ñu ko ragal. Waaye bi muy yebal ci nit ñi ki war a texeloo nit ñi muy Sayyiduna Muhammad, wan leen yoon wi nuy jaar, daf ko def mu nekk nit ne yéen, du malaaka du jinne, waaye nit la. Bu dee min anfusikum nag mooy ci seen biir yéen nit ñi, ñi gën a sell ci yéen, ci ñooñ la Yàlla tànnee yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla mu ne yonent bi ku tedd la, azizun alayhi, ku tedd la fa Yàlla. Sayyiduna Muhammad ku tedd la fa Yàlla. Maa anittum, amul lenn loo xam ne nii yonent bi indil na leen ko, imposé leen ko, muy diis ci yéen. Bëgguloon lenn lu leen di diisal mu leen koy teg. Xarisun aleykum, Sayyiduna Muhammad ku xër la ci yéen. Xarisun aleykum, ku xër la ci xeetam. Moom Nabil Mustafa ku bëgg xeetam la, ku am yërmande ci xeetam la. Lépp lu namoon a diis ci xeetam, woyof lu na ko ba mu woyof. Firnde bi mooy sukuraatu dee, yonent bi gàddul na ci xeetam lu bare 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 ci méttitaay gi, ci méttit gi, yóbbaale ko lépp rek ngir yërmaande gu mu am ci xeetam, xër gu mu xër ci xeetam. Bil muminina raufun rahimun, ku am ñeewante la ci ñi gëm Yàlla, ku am yërmande la ci ñoom. Yàlla nag ne Seydina Muhammad, fa in tawallaw, gaa ñi lii nga leen ji, buñ la delloowul njukkal, gëm la, wan la ginnaaw, lii nga leen ji ci génne leen ci lëndëm indi leen ci leer, lii nga leen ji ci wan leen yoon wi ñuy jaar ngir texe, lii nga leen ji ci fexe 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 ba ñépp raw, kenn du dem sawara. Boo leen wooyee ci texe gi, ñu wan la ginnaaw, dëddu la dem. Fa in tawallaw fa xul xasbiyallah, neel Yàlla doy na ma, alayhi tawakkaltu wa rabbul arshil azim. Si Yàlla laay wéeru, Yàlla mooy borom aras bu màgg mi. Laaya jooju qualité yenent bi lay wax, qualité yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam am lay wax. Yenent boobu nag, weer wi ñu ne mooy borom, mooy borom, ci la gane àdduna. Moo tax weer wi bu teroo, ñi am yëg-yëgu yenent bi yépp, seen ruux dafa sawar, seen xol dafa nay, ngir lan? Leer gu nuy yëg muy branché wu ci seen ruux ak seen xol, te mu bàyyee ko ci leeru Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñi nga xam ne seen ruux am nañ yëg-yëgu yenent bi, bu weer wi teroo, seeni salaatu ala nabi, seen cofeel ci yenent bi yëpp dafa yokk, seen julli ci moom dafa yokk, seen cofeel ci moom dafa yokk. Ngir lan? Toqamtiku leer yi nga xam ne moom la suñ borom subhaanahu wa taala def ci weer wi. Ci loolu moo sabab seen émission Jataayu Lislaam, at mu ne bañ ko dooreeg léegi, bu weer wi teroo ba gàmm gi di dikk, ñu jël yenent bi waxtaane ko, yokk programme Jataayu Lislaam bi. Daana am ñetti yoon ci semaine bi, ñu koy def bis bu nekk ba keroog gàmm gi di teru. Noonu ñu ko doon defee, incha Allah lañu am yéene woyalee ko noonu. Yàlla na Yàlla dimbale ñu si. Ñu leen doon dig ci waxtaani weesu ne leen danañu jël burdu bi, lenn ci burdu bi ñu firi ko, barkeeloo ko ci weer wi. Xam ngeen ne bu weer wi teroo, ñu bari ci jullit ñi danañu jël burdu bi nga xam ni al imaamul kaamil wal aalimul aamil Sharafuddin Abi Abdillah Muhammad al Busayri rahimahullah moom moo ko taalif. Nekkoon fóore moom Muhammadul Busayri, nekkoon boroom xam-xam, Moom Muhammadul Busayri nekkoon nitu Yàlla. Moom Muhammadul Busayri nga xam ni ku liggéey liggéey yu am solo la jëmale ko ci Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Téeréem bii nag nga xam ni mi ngi bokk ci téeréem yi gën a am solo, téeréem yi gën a am solo. Taalif na yeneeni téere lu mel ne Alkalimatu Tayiba wa Diimatul Tayiba, lu mel ne Hamdiya, lu mel ne Zuxrul Miaat fi Muaaradati Baanat Suaat, ak yeneeni téere mu taalif ko. Ci téere yu am solo yooyu muy taalif, Burdu bi nga xam ne 10 buntu la, ci la bokk. Buntu bi nga xam ne 10 buntu la, ci la bokk. Ke ñu yàgg ña la bokk. Mi ngi gane àdduna 1296, 1296 ci gane àdduna Yonent Yàlla Iisaa, muy milaadiya. Tey ñu ngi ci 2014, ñu ngi ci 2014. Xoolal diggante 2014 ak 1200, 1200 nga xam ne booy xool lu mat 800 at, lu mat 800 at dox na ci diggante bi. Boo koy xool ak léegi, 800 wala 700 yu teg dox na ci diggante bi. Moom Muhammadul Busayri mi taalif Burdu. Téere bi nag am solo gu mu am solo, barkeel gu mu barkeel, tagg gum ci tagg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, tagg yu jotal. Moo tax bu weer wi teroo, mag ñi daan jël buntu par buntu ba 10 buntu yi jeex, ñu noppale benn fan, bir set di gàmm. Loolu mooy am ca Tiwaawan, loolu mooy am ca Kaolack, loolu mooy am ca tabaarakallaahu famille omarienne ak yeneeni këru diine yu bari ci biir réew mi. Noonu la ñuy jëlee Burdu, nga xam ne ku nekk sénégalais rek wala sénégalaise wala yeneeni xeet, Burdu toq na ci sa nopp. Loolu bokk na ci li yokk tax ñu ne nañ jël Burdu, yenn ci yi ci Muhammadul Busayri wax, ñu firi ko, leeralal ko mbokk yi. Ñu jël ñetteelu bunt bi nga xam ni mi ngi ciy tagg Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Muhammadul Busayri ne: zalamtu sunnata man ahya dalaama ila an shakar qadamaahu durra min warami. Dafay wax ak boppam naan: man Busayri de, zalamtu bàyyi naa, zalamtu bàyyi naa, sunnata man, sunnas waa ja nga xam ni, te kooku mooy Sayyiduna Muhammad. Ahya daan na dundal addalaama, guddi yu lëndëm ya, illaa ani shakat, jëm ci ba jàmbat ko, xadamaawu, ñaari ndëggoom, ñaari ndëgguy tànkam, addurra, lor, min warami, ngir néew yi. Muhammadul Busayri nee na: man Busayri de sàggan naa lool, ndax yenent bi nga xam ni moo daan dundal guddi yi ba tànkam yi di néew yi, maa ngi sàgganee sunnas yenent boobu. Yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam da daan taxaw guddi di naafila ba tànk yi di néew yi, ba tànk yi néew yi. Mughiratu bnu Shu'ba mi ngi nettali ne qaama rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam hatta ntafaxat qadamaahu, fa qiila lahu: atukallifu haada wa qad gafara allahu lak, wa qad gafara laka allahu ma taqaddama min danbika wa ma taaxara. Qaala: afala akuna abdan shakuran? Mughiratu bnu Shu'ba nee na Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam da daan taxaw di naafila ba tànkam yi néew yi. Ñu wax ko ci loolu ne ko: waaw, atukallifu haada, ndax da ngay teg sa bopp lii, te yow Yàlla jéggal la sa bàkkaar yu njëkk ak sa bàkkaar yu mujj?
Seydina Muhammad ne ko, ne leen, ndax duma nekk jaam buy sant Yàlla, gannaaw Yàlla jéggal na ma sama bàkkaar yu njëkk ak yu mujj, ndax duma nekk kuy sant Yàlla? Xadis bii nga xam ne Buxaari yi génne na ko ci Saxiixam ba ak Muslim ak Tirmidi ak Ahmad, moom la Muhammadul Busayri di junj fii ci burdu bi ne man de maa ngi naan damay roy sunna yenent bi te maa ngi bàyyi sunnaam, ndax bokkoon na ci sunna si yenent bi lim daan doxal mooy daan naafila guddi gu lëndëm ba tànkam yi néewi. Yamu ca, mais wa shadda min saxabin ahshaahu wa tawa taxta alxijaarati kashxan mutrafal adami. Wa shadda, takk na moom Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, min saxabin, ngir xiif, axshaahu, baljatam ya, wa tawaa, taxañ na, taxtal xijaarati, ca suufu xeer ya, kasxan, legg, mutrafal adami, way nooy ya der, way xéewu ya der. Mu ne yenent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na xiif, bëgg a jaamu Yàlla ngir mu am kàttan ngir taxaw mën a jaamu Yàlla. Day jël kaalaam, jël ay xeer takk ci ndiggam. Kaala gi lay jël def ci ay xeer, jël kaala ga takk ca ndiggam ngir mën a am kàttan, wala fa tolloog ay faaram mu takk fa kaala gi ngir mën a am kàttan, ngir mën a taxaw ngir jaamu Yàlla. Mu ne man sunna soos yëpp bàyyi naa ko. Xiif ba mënoo taxaw jaamu Yàlla, nga jël sa kaala def ci xeer, takk ko sa biir ngir mën a am force, ngir mën a am doole, ngir taxaw mën a jaamu Yàlla. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan na def loolu, te man yooyu yëpp maa ngi ko sàggane. Muhammadul Busayri ne waraawadadul jibaalu summu min dahabin an nafsi fa araha ayyama shamami, ayyama shamami. Waraawadathu, sàkku na ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waraawadathu, sàkku na ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam aljibaalu, xeer ya. Yenn saraakat yi ne waraawadathu xaadaathu, mooy wor na ko. Waaye yenn firikat yi ne waraawadathu mooy sàkku na ci sallallahu alayhi wa sallam aljibaalu, montagne ya, asummu, yey way aji yëkkatiku, montagne yu kawe ya, min dahabin, ngir nekk wurus, di ànd ak yenent bi fu muy dox ñu topp ko. Su amee aajo jël ca montagne yu or ya fajee ko aajoom. An nafsi, walis boppam, fa araha, mu won montagne yooyu, ayyama shamami, ayyama shamami, gumu ci ak dëddu. Moom sallallahu alayhi wa sallam gumu ci ak dëddu, dëddu leen, won leen ginnaaw, bañ leen a faale. Waaw, won leen ak mat moom sallallahu alayhi wa sallam, ba montagne yi bëgg a nekk or, loolu taxu koo jug. Waaw, ñàkk lu mu lekk, xiif, montagne yi ñëw naan ko soo bëggee yow ki Yàlla yónni ñu doon or di la topp foo jëm ñu topp la, ngir rek sa jafe-jafe dëñ, dootoo amati benn jafe-jafe. Moom sallallahu alayhi wa sallam ne leen taxu leen maa jug, won leen ginnaaw. Loolu noonu Muhammadul Busayri wax, Imaam Tirmidi am na xadis bu mu ci génne. Daf ne arada, moom yenent bi moo ne arada alayya rabbi an yajcala lii batxaa Makkata dahaban, fa qultu Wa qultu laa ya rabbi, walakin ashba'u yawman wa ajuu'u yawman. Yenent bi nee na suñ Borom subhaanahu wa taala daf ma gaaral ci jël xuru Màkk yépp, àll Màkk bépp, mu defal ma ko or. Allahu akbar. Yàlla de daf ma gaaral jël xuru Màkk yépp, àll bi, garab yi fi nekk, mu defal ma ko or, gajj yi fi ne, mu defal ma ko or, xeer yi nekk ci àll bi, mu defal ma ko or. Ma ne ko déedéet Yàlla, loolu ëpp naa def. Bàyyi ma rek ma doon jaam boo xam ne damay xiif di regg, léeg-léeg ma regg, léeg-léeg ma xiif, looloo ma gënal. Xadis boobu Ahmad moo ko solo ak Tirmidi ak Zubaydi ca Itixaafu Saadatil Muttaqin. Imaam Mundiri solo na ko ci Targhib ak Tarhib. Xadis bi mooy firi Muhammadul Busiri lim ne waraawadathu ljibaalu summu min dahabin an nafsihi fa araaha ayama chamami. Ne Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, montagne yu yëkkatiku ya sàkku nañ ci nabi ngir doon or, yenent bi jëriñoo leen. Waaye yenent bi won leen ak yëkkatiku ak dëddu, dëddu gu mat sëkk moom sallallahu alayhi wa sallam, ne leen taxu leen maa jug. Muhammadul Busiri ne wa akkadat zuhdahu fiiha daruratuhu, inna darurata laa taadu ala al isami. Wa akkadat, feddali na moom yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, zuhdahu, ak dëddoom, fiiha, ca montagne yooyu noonu doon sàkku ci moom doon or ngir mu jëriñoo leen. Waaw, daruratuhu, lorom nga, daruratuhu, lorom nga, ànd ak loru ga muy loru yépp moom yenent bi ci xiif, bay jël xeer yi di def ci kaalaam, di ko takk ci biiram. Ak loolu yépp, montagne yi ñëw di ko gaaral naan ko kaay ñu doon or, nga jëriñooñu, nga jëriñooñu. Busayri ne yenent bi dëddu leen ànd ak lorom nga. Inna darurata, naka lor, naka lor, laa taadu, du jalgatiloo mukk, alal isami, ci ku Yàlla ñoŋal. Koo xam ne Yàlla moo la ñoŋal, na mu la aar ba doo def naka sudul noonu, lu ñu sibag, lu ñu gërëmul. Kooku ay jafe-jafe yoo am du tax mukk nga def naka sudul noonu. Yenent bi du xiif ba saalit, yenent bi du xiif ba def lu neexut Yàlla. Loolu moo tax montagne yi ñëw di ko santage ak yu mel noonu, ndeem loolu lañ koy tuddee, kaa ñu doon or nga jëriñooñu, du tax mukk yenent bi saalit. Muhammadul Busayri ne wa kayfa tad'u ila dunya daruratu man lawlaahu lam tuxriji dunya min al adami. Wa kayfa tad'u, naka la deesi wooyee, ila dunya, jëm ci topp àdduna ak taaram, daruratu man, lorug waajoo xam ne lawlaahu, bu dul woon ak moom, lam tuxriji, du génn àdduniya, àdduna, minal adami, ci ñàkk. Mu ne àdduna sax dafa goree di. Naka la mën a jëlee Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam teg ko ay jafe-jafe ba muy xiif du am lum lekk, te àdduna mii ci ak ñàkk la nekkoon, ñàkk goo xam ne bu dul woon ak yenent bi ñàkkam gi du ci dëñ. Bu dul woon ak Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñàkk gi àdduna ñàkkoon, ñàkkam gi du jeex. Waaye ñàkk àdduna bu jeexee yenent bee, kon àdduna warula goree di bay jël jafe-jafe di ko teg Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Lii yépp daf ko ubbee rek ci ay wax, mi ngi woon ci li ñuy tuddee xësal. Mooy dafa bëgg tagg yenent bi, am fu muy jaar di wër-wëral ba xëy agsi ci yenent bi. Te li jur loolu mooy dafa njëkk a taalif téere tuddee ko Hamdiya.
Hamdiya bi mu koy taalif du fa ñëw rek dal ci Sayyidina Muhammad: kayfa tarqa ruqiyaka al anbiyaawu yaa samaan ma taawalatha samaawu. Daa ñëw rek dal ci yonent bi ne ko sallallahu alayhi wa sallam, naka lay yéegeetee ba yegg fi nga yegg yeneen yonent yi? Yonent yi fu ñuy jaar ba yegg si fi nga yegg si? Yow mi nga xam ne yaa kawe kawe goo xam ne yonent yi ku la ci bëgg a fekk si ci kawe gi nga kawe, sa digganteeg moom leera ciy dox joo xam ne dana tax du mën a yegg. Bu doon na nga ne septième étage, yonent yi ñëw ba quatrième étage, day am leer gu leen di gëq ba du ñu mën a yegg si fekk la ci septième étage. Sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, topp yonent bi di ko tagg, di ko tagg, di waxi jalooreem ak i saxaabaam seeni jaloore ba téere bi jeex, muy Hamdiya. Bi téere bi jeexee, ñu ne yonent bi feeñu ko, mais daf ko wan ginnaaw, wanu ko kanam. Mim jaaxlee ci loolu, am kum ko wax, mooy ko li ma jaaxal mooy yonent bi dama def ci moom liggéey bu rëy, taalifal ko, mu feeñu ma, amoon mbégte xool kanamam, mais def ma wan ginnaaw. Am ku ne ko ana taalif bi? Mu won ko taalif, mu gis bi mu ubbee rek gis ne dafa tëb rek dal ci yonent bi. Mu ne ko ah, yow kay lii la, yonent bi kenn du ko tagg tëb rek dal ci kawam nii, day am fooy jaar, jaar fa ba yegg si ci moom. Ma bi mu tàmbalee muy tudd ay dëkkandoom, di tudd ay dëkkandoo yooy fàttaliku, yoo dëkkandooroon ba sa ronxoñ dal ci sa dënn, ay ngelaw luy upp ci bërëb, ay gent fu nit ñi dëkkoon ba xëy toxu, tudd mbëggeel, nu muy def nit, mbëggeel nu muy mel, nu muy jàppee nit, jeexal bunt boobu dugg ci bakkan, ni muy mën a sànkee doomu aadama, naka ngay fexe ba contrôler sa bakkan, dugg ci bakkan ba jeexal ko nag, soog di ñëw ci bunt bii ñu jël muy buntu ñetteel bi. Mu tàmbali di dugg ci yonent bi, jaare ko ci beneen façon boo xam ne mi ngi bëgg a jege si nag ki muy tagg, mooy di tudd sunnaam su mu sàggane, ci ne bëgg na yonent bi, mi ngi roy yonent bi, mais li yonent bi doon def mooy di naafila guddi ba tànkam yi di néew yi, moom sàggane na loolu. Di naafila xiif, amul kàttan gum taxawee, mu jël kaalaam takk ci xeer, takk ko ci biiram, ci ndiggam ngir am kàttan, mu sàgganee loolu. Mu tàmbalee jël àdduna, naan àdduna nu mën a tegee yonent bi lii. Waaw, gannaaw boo xamee ne montagne yi ñu ngi daan ñëw ci yonent bi naan ko sa jafe-jafe yii nga ne, bu la neexee tey mu dëñ, bu la neexee léegi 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 ñaanal sa borom mu def ñu nga nekk, ñu nekk or, ñu lay topp foo mënti jëm, loo bëgg nga jël ci nun fajee ko sa soxla. Yonent bi wan leen ginnaaw. Waa kay ñëw ñëw ba naan àdduna daal lii mu def kenn xamu ko, teg yonent bi coono, te àdduna bu gore woon kat du def lii, ndax àdduna bu dul woon ak yonent bi ñàkk gam nekkoon du ci deñ. Ah, mu mel ni nag lam doon naj di ko waaj di ko wër yegsi na ci, muy Seydina Muhammad. Mu ne Muhammadun sayyidul kawnayni wa thaqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajami. Tabaarakallaahu, bu nu ñëwaatee ci weneen waxtaan ci foofu la ñuy dooree, muy Muhammadun sayyidul kawnayni wa thaqalayni wal fariqayni min urbin wa min ajami, di wane ne yonent bi mooy sangu àdduna, mooy sangu àllaaxira, mooy sangu nit, mooy sangu jinne, mooy sangu wolof, sangu pël, di sangu joolaa, di sangu arab, xeet yëpp mooy seen sang, moom sallallahu alayhi wa sallam. Incha allahu suba ak jàmm la ñuy ñëwaat ci jataayu lislaam plus mawlidu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Jataayu lislaam ci ànd gu muy ànd ak programme bi ñu tuddee mawlidu rasul, di gane àdduna ak sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yal na Yàlla sopploonu yenent bi, bëgg loonu yenent bi, Leer ak ngëneel ak barke yi nekk ci weer wi yépp, Yàlla nañu ko Yàlla defal, yewenal sunu mbir yu biir, yewenal sunu mbiru biti ci barke Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke weer wu tedd wu màgg wi nga xam ne ci la fenkoon ci àdduna moom sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla na Yàlla yombal na dund ak dëkkuwaay, waruwaay ak koddaay, may nu fa nu gudd wa ànd ak wér gu yaram, defal nu mujj gu rafet, yombalal ñu suñuy càkkutéef yépp, fajal nu suñuy xaaju yépp, defal nu jàmmi àdduna ak jàmmi alaaxira ci barke Yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li moo nekkoon seen jataayu lislaam ak mawlidu rasul. Ba suba ak jàmm, incha Allahu taala, ci beneen jataay ak beneen mawlid ak seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
وبينوا الفرض والمسنون واعتصموا لله واعتصموا بالله فانتصرا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
أزكى صلاة وأنماها وأشرفها يعطر الكون ريا ناشئ العطرا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
معموقة بعبيق المسك زكية، من طيبها رجو الرضوان ينتشرا.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
عد الحصى والثرى والرمل يتبعها نجم السماء ونبات الأرض والمدر.
مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم.
وعد وزن مثاقيل الجبال كما يليه قطر جميع الماء والمطر.